Mii di Sénégal doonatul lu ñuy lam-lame, lu am la, lu wér péng la, tàkk bu woo kong la ci journal Les Échos xëy joxe. Ci gëstu bu Agence nationale statistique démographique di ANSD def, fa la yéenekaay bi jële xibaar bi. Wàññi nañu ci Sénégal 6 millions yi doomi sénégalais yuy dund ci ak ñàkk, maanaam 6 millions de pauvres ci réew mi. Ci dëkki kaw yi nag, gëstu ba nee na fa la ñàkk gi gën a sëxin, ndax 100 faqiir yoo jël ci réew mi, 53 yu feggas lëf, maanaam 53,6 % ci àll bi la ñu fare, 19,8 % ñoo nekk ci réew yi taax yi. Ñi ab xiif lootal ba añ ak réer ak ndékki te leen ticc ñu dëkkee gobar jaasi. Les Échos nee nañu gëstub ANSD bi wax na ne ca Kolda, Kédougou, Sédhiou, Tamba ak ca Matam fa la ray bi téene. Le Quotidien nañu walaakaana yi ci réew mi seenib li ma ngi yokk, ndax 5 millions 800 mille pauvres la ñu woon atum 2011. 2018 nag dem nañu ba ëpp 6 millions yu pauvres ci réew mi, ñoo ngi toll ci 6 millions 32 mille 379. Gaalu walaakaana gi nag, diwaanu Sédhiou moo toog ci première place ba. La seen kay ne ko waaye bu dee lu soxal mbirum insécurité alimentaire, région bu Kolda moo ci jiitu. Ñu jiitle ba ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa kàdduy docteur Alpha Amadou Sall, mooy administrateur général bu Institut Pasteur Ndakaaru. Nee na ginnaaw première vague, deuxième vague ak troisième vague yi ñu jot a dund ci coronavirus bi, bu ñu dàq dund quatrième vague ci réew mi. Docteur Sall dolli ci ne nañu waajal def ci suñum xel ne Covid 19 bi mën naa dem ba doon endémie ci réew mi, maanaam bokk ci wopp yi fi sëxin. Administrateur général bu Institut Pasteur bi xamle nañu it ne ñoo ngi liggéey di def seen kemtalay kàttan ngir vaccin contre Covid 19 bi mën a jàppandi ci déndub Afrique bi yépp fii ak déwén. Ren ba déwén jàpp déwén jéeg, li wér te wóor moo di coowal faux passeport diplomatique yeeg trafic yi ñu koy wax du fi gaaw a raaf. Le Mandat bi ne ci xët mu njëkk ne ñaari député Benno Bokk Yaakaar yi ñu tuumal ci yëf yi, mu di député Amadou Sall ak député Boubacar Biaye, li leen di yot seddul, ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Ki sooke njublan gi di El Hadji Diadji Condé moom ma nga ca kaso ba, démb ci la ñu ko mandat dépôt. Les Échos nañu cerveau ba nga ca kaso ba di xaarande nag parlementaire yi ñu ciy tuumal. Libération nañu ñoom ñi ñu tudd ci yëf yi, mu di Boubacar Biaye, di Mamadou Sall ak Sadio Dansokho, seetal leen ci coow li du yomb, ndax taq nañu ci ba ci seeni yuqu. Certificat de mariage yi El Hadji Diadji Konté doon def ci seeni tur di ko joxi jigéen yu mu doon wutal ay passeport diplomatique, ba ñu wàññee jigéen yi mu jot a jox certificat de mariage, journal bi nee nañu toll nañu ci 14 jigéen. Gis nañu it ca enquête ba juróom-ñeenti autorisation parentale, juróom-ñaari relevé de compte, 10 extrait de naissance ak juróom-ñeent, ak it 10 relevé indemnité parlementaire ak ñett yu député yi. Ca kër Diadji Condé lañu leen fekk. Libération nañu muy député Mamadou Sall, di député Boubacar Biaye, di Sadio Dansokho, président conseil départemental bu Saraya, bi leen waa DIC, Division investigation criminelle, woolo ngir déglu leen, dañoo joxe ngant. Li ñu wax moo di dañoo nekk ca farata, maanaam urgence, te it nekkuñu Ndakaaru. Source waa nañu coowal trafic faux passeport diplomatique yi, bu ñu ko lu ñu too ba ca biir génnee ci Assemblée nationale wala génnee ci ministère affaires étrangères du yomb. Leneen coowal trafic visa, mu di li ñu tuumal Kilifa ak Simon Thierno Amadou Diallo. Source waa xëy na ko moom it ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne muy Kilifa ak Simon defeere woon nañ leen démb, yóbbu leen tribunal, waaye retour parquet la ñu leen def. Seeni mbir bu ñu moytuwul correctionnel la jëm. L'Observateur ne ko dossier ba instruction la jëm. Lu jëm ci kii di Kilifa, L'Obs mi ngi ñuy xamal ne déposé na ab plainte ca cybercriminalité. Thierno Amadou Diallo di Thier ak Dame Dieng jiital leeral la porté plainte. Réew mi Quotidien mel ne ku am ak ñeewante ci waa Y'en a marre. Li mu gis moo di Y'en a marre mouvement la boo xam ne garab la gu doon jebbi ci réew mi, waaye jamono ji tàmbali naa rak. Sud Quotidien nañu Macky Sall mooy nit ku aay ci ay wujjam, ne muy activiste yi di politiciens yi ci réew mi, ñaare ku ci jàmmaarloo ak moom rek ci sànk wala ci ay ñol-ñol ngay mujje. Takk yi ci Sud joxe moo di Khalifa Ababacar Sall mi caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru bi sànk, Ousmane Sonko mi massage am bi mujj jural coono bu dul jeex, ak bi ci mujj di Kilifa ak Simon yi taq ripp ci coowal trafic visa gu ñu xamagul fu ñu jëm ak moom. Moom président Macky Sall mu nga jëm Touba. Vox Populi nañu samedi ji di ñëw lay doon, ni mu ko baaxoo ci wattaayu màggal gu nekk. Bu fa demee dina fa inauguré centre hospitalier universitaire bu Touba. Yéenekaay bi nañu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou dafa yëg ne am na ñuy na si pexe ngir saboter visite président bi. Serigne bi nee na ñi koy xalaat ak di ko nas nañu ko teg fi suuf, bëggu fa loolu, bëggu fa it ay xumbel mbaa mbiri politique, ndax Macky Sall ay tànkam ca Touba tànki taalibe buy siyaar si la.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag
Dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.